Man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Amma man taxa wa asara al hayata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Jaam bi nga xam ne ragal na taxawaayam ëllëg ca kanam boroomam, fekk li neex ba kanam te di ko lor mu wattandiku ko wuuteeg moom, àjjana rek mooy dëkkuwaayam ëllëg. Ki nga xam ne nag dafa jiital bànneexam topp ci, fab addunaam jiital ko, sàggane àllaaxiraam, bew, safara rek mooy dëkkuwaayam bu ëllëgee. Mu ne ndax lépp suñu boroom daf ko fa jaaroon ak doomu aadama ba bu ëllëgee lam ko waxoon ak lam ko wanoon rek ci la ñuy jaaraat. Mooy suñu boroom layoon ak jaam bu nekk ba yey la ba noppi. Daf ne laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina illa alladina aamanu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayru mamnuun. Suñu boroom nee na bind na doomu aadama ci gën jaa rafeti bindiin, gën jaa mati bindiin, gën jaa jekki bindiin. Yonentam bi mu tànn xam ne moo ko gënal ci ñi mu bind ñëpp, meloom ba mu ko melal noonu la bindee doomu aadama. Ba sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nee na inna Allah taala xalaqa aadama ala suratihi. Fekkoon nañu Isa waxoon ko l'homme a été créé à l'image de Dieu, maanaam bëgguma ko sax ci ndax dana laaj maanaam misaal muy yaatu, ndax bëgguñu nit ki jàpp ne Yàlla ak doomu aadama niroo nañu dara, xëy na daan ko waxtaane. Waaye ngeen xam ne rek suñu borom dafa tànn bindiin lu mu bindee doomu aadama, bind ko muy koo xam ne tëlewul dara. Tëlewul dara bu ma ko waxee dana leen jaaxal, jubluwuma ci ñàkk tële dara mel ne Yàlla, waaye dama jublu ne maanaam li tubaab bi wax la perfectibilité de la nature humaine, maanaam nit ni ko Yàlla bindee, lu mu jàng, lu mu jéem, lu mu fexe rek bu àndeek dogal ba dana ko mën, mu di ci yaramam, mu di ci xelam, mu di ci biiram. Suñu borom teral bindin woowu mu bind doomu aadama, teral jëmm ji ba su doon bu ëllëgee bu doon dem ca safaan ba du yóbbaale melo woowu. Kuy dem àjjana jëmmi nit nga fay yóbbu, waaye kuy dem fa ca des ñaari meloo am. Bu fekkee ne nit koo xam ne topp bànneex moo ko texee di ba mu war a dem safara, melo mbaam xuux lay duggee safara. Bu dee koo xam ne topp mer ak naqar deret ak bañante ak jikko ñaaw moo ko yóbbu safara, melo xaju ngonk buy gëddee di màtte lay amee. Ndax teral gi suñu borom teral doomu aadama, ndax lim bokk ak yonent bi.
Jot naa ñu jublu ci waxtaan bi tax tey ñun ñëpp ñu teew. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew, ku nekk ci turam ak ci santam.
Buy gëddee di màtte lay amee. Ndax teral gi suñu borom teral doomu aadama, ndax lim bokk ak yonent bi bind. Laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin, doomu aadama suñu borom bind ko bind bopp mën na dem ba féete kaw malaaka ci bu sellalee boppam, jublu Yàlla, wuuteeg bànneexam, wuuteeg bakkanam, bëreeg seytaane, dem ba li malaayka yi xam mu xam ko, li ñuy gis mu di ko gis, wala gën leen a tedd, wala muy xam sax lu ñu xamul. Waaye mën na dellu gannaaw itam suufee ba bàyyima yi yées ci bàyyima yi gën ko fuuf. Wa in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabilan, maanaam ñoo yées sax, ñoo gën a réer, ñoo gën a ñàkk solo sax bàyyima. Ndax nit ki bu fekkee ne dafa boole jikko yu bon yu bàyyima yi amee yépp, nit koo xam ne dafa topp bànneexam ba mel ne mbaam xuux, wala mu bon soxar ba mel ne segg wala jaan ñàngoor, wala muy ku tàng bopp ba mel ne xaj boobu, xaj bu soxar boobu, wala muy koo xam ne dafa bari pexe ba mel ne xam nga nu ñu koy waxe saalab la ko arab di wax, mooy renard, wala mu boole sikk yooyu yëpp mel ne seytaane. Fa mu jëm mooy fa xur wa gën a suufe ci safara la jëm, ndax Yàlla daf koy indiwoon ci àddina sas ko, sas wi bayu ci dara, moo di bëree nag sa bakkan ba sell. Ndax nit ki bi muy ñëw ci àddina nee ñu ni sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Nit ki buy juddu xolam dafay set wecc, mel na ne kame tuuti tuuti yu woyof Yu ñuul yu xaw a xonq ak tupp tupp yu weex. Su jëmee ci yoon wi ñu tànn, tomb tomb yu ñuul yooyu day raaf ba set la ci weex. Bu ko defee kooku mooy wali, mooy aji texe, mooy ci Yàlla xamal ay secret, mooy ci gis lu nit ñi dul gis. Bu fekkee nag safaanu loolu la, dafa gën a topp bànneexam, topp seytaane, topp bakkanam, topp àdduna, tomb yi weexoon day ñuul ba xolam ñuul kukk. Aji texee di mooy kooku, seytaane mooy kooku, yéefar mooy kooku, mooy ci sori Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy ci Yàlla texee jël. Nit ki kon dafa am sax mu war a béy bu mu ñëwee ci àdduna. Laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illa alladina amanu wa amilu saalihaati. Mooy ñu mucc, mooy ñi nga xam ne dañoo topp seen tedd ngay bind boobu Yàlla mi leen fi indi, ci mu leen roy loo ñu roy ko, téere bi mu fi indi li mu wax ñu jëfe ko, seen xel yi mucc noonu. Bu ñu demee ba ci kanam daañu waxtaane melaw yooyu ak soppiku bi muy soppiku, jéggat bi muy jéggat ak fa mu jëm ak yoon wi muy jaar ak nan la fay àggee. Li ma waxoon, nit mooy sàkk, maanaam daal muhit, maanaam milieu, nit ki moo koy bind, moo koy liggéey, waaye nag milieu boobu mooy melal nit ki, moo koy jox melaw ñu am. Suñu borom dafa ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruna. Teewoon mbooloo mu nekk am te ñu dem xam lu ji lislaam, buñ ko xamloo ba xam ko, bu ñëwee xamal ñu ci des, maanaam xupp leen, xamal leen li leen Yàlla dig ci bu ñu topp ndigalam ak lim leen dig ci bu ñu toppee ndigalam. Bu ko defee ñëpp mucc. Waaye bu fekkee ne ndax bu fekkee ne am na ci groupe bu nekk benn nit wala ñaar ñu dem jàngi lislaam, bu ñëwee waxtaani ko ñu ci def, ñoom ñëpp ñu mucc. Bu fekkee ne nag mbooloo mépp kenn ñu demu ci, ñoom ñëppay bàkkaar. Bu fekkee ne itam ñi demoon jéem a xam lu ji diine ñëw nañu bañ a xamle, bañ a fàttalee, bañ a waare, ñoom du ñu mucc. Xëy na ñu ci def sax ñu am ngànt, waaye ñoom duñ ko am. Bu ñu demee ba ñëw itam xamle, waare, yeete, kenn bañ leen a déglu, ñi leen dégluwul itam ñooy mucc bi ëllëg, ñoo dul mucc, waaye ñoom daañu mucc ndax def nañ seen waru gar. War na kon bépp béréb boo xam ne béréb bu texee bi la, nit ki na koy daw bu bëggee mucc. Lu ñu tuddee majaalisu saqaaw, bépp béréb boo xam ne fekk nekk fa daf lay fàtteloo Yàlla, fàtteloo la sa waru gar, waru loo fay toog lu dul baruur yi, masalan mun loo fay ñàkk a toog, am na lu tax loo fiy toppatoo, loola bu matee demal. Ngay tànn béréb yi nga xam ne da nga fa jëriñoo ci diine wala ci xel, da nga fa fàttalikoo dara, ngay seetaan seetaanu waay yi nga xam ne dana la jëriñ dara ci sa diine. Ngay seetaan ku Yàlla nattu ci néew doole wala ci jàngoro, nga seet ne Yàlla tegu la ko te mënoon na la ko teg, nga dellu siwaat balu suñu borom ñaan ko mucc ci loolu la, yërëm ci mu dal, boo ko mënee dimbali nga dimbali ko, tuyaa baju kenn xamul na mu toll la. Ndax nit ci jullit bi bu xëyee ba muy buy nelaw, yi muy romb yépp béréb bi waaruwaay la, béréb bi muccuwaay la, bi ci nekk lañ ko ci digal, nam ko war a defe, nam ko war a gise, nam war a jëflantee. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci béréb bu yàqu, béréb bu yàqu mu wóor leen ne fii mënuñu fee jub, ñu mën faa jóg toog fa rek. Mooy inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustad'afina fil ardi qaalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannamu. Yéen ana ci lan ngeen ne woon? Mais ñun day dañ ñoo woyofaloon, ñun ñoo woon doole lan, ñu sàggane woon lanu ba mënuñu woon a jëfe suñ diine na mu waree. Ñu ne ah, suufas Yàlla si yaatu na, bu ngeen mënul a jaamoo Yàlla fii, wala mënu leen fee jube, wala gisu leen ci ku leen mën a roy, wala ku leen mën a wax lu baax, nga xam ne ku leen di delloo xër ci ak delloo dolli xër ci àdduna, wala ku leen di dollee fàtte Yàlla, wala ku leen di dollee bari mëbët rek ngeen ci gis, wala ku leen di yóbbaale far ci lu bon moo fa nekk. Suufas Yàlla si yaatu, mun loo di seeti feneen foo war a muccee, ah, safara nga jëm. La hawla wala quwwata illa billah.
Ñu gis ashraf saa yooyu ñu waxoon, ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ñëpp ne balay saa di taxaw da ngeen ko gis, ndax Sahihul Bukhari ak Sahih Muslim ne sallallahu alayhi wasallam benn bis julli na suba ba àggale, ñëw toog ci kaw minbar bi di xutba, maanaam di waare di waare di waare ba tisbaar jot, mu wàcc dem julli ji tisbaar, dellu si waat toogaat fi mu toogoon ci kaw minbar bi di waare di waare di waare ba takkusaan jot, mu wàcc minbar bi dem julli ji takkusaan, dellu si waat. Bis boobu lépp luy am ba ba saa di taxaw lu fi am solo rek wax na ko, ñi ko fekk woon ci saaba yi te xam ko jàpp nañ ca lañ ko jàpp, ñi ko fàtte fàtte nañ. Amul benn jaam boo xam ne da nga feeñ ci kaw suuf, da nga woote dara, la nga woote du dëgg wala mu di fen, lu mat 10 nit wala 20 nit topp la, ku mu doon rek yonent bi tuddoon na sa tur ak sa tur ndey ak sa tur baay ak bërëb ba ngay feeñe ji, lépp waxoon na ko. Kon lépp luy xew ba ba saa di taxaw ci lépp luy réeral mbindeef yi waxoon na ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Lépp lu leen di jëriñ wax na ko, waxati ko, waxati ko. Lii nga xam ne yëpp moo taxoon mu jàq ci mujjub doomu aadama yi, mujjub jullit ñi, misaal na ko ba tàyyi, muy Masiix Dajjal wax na ko ba tàyyi, wax na xuruju dabba yëpp bi ci nekk waxtaane na ko. Fii ñu toll itam ñi mu newoon ñëpp saa di taxaw te gisu leen ko yëpp, daanaka yi ci gën a bari gis nañ ko. Xamuñu nag kañ la saa di taxaw, waaye yëpp gis nañ ko. Bu ñu demee ba ci kanam xëy na jëmm naa ci sama wax. Waaw, misaaloon na oto yi, misaaloon na saxaar yi, misaaloon na avion yi, misaaloon na essence bi feeñ foofu ci réewi arab yi yëpp yi ci nekk, misaaloon na magnétophone yi sax ak micro yi li ci nekk waxoon na ko. Xam ngeen ne dëkk yonent bi ñu nekk nga xam ne 1403 la ci ren, adduna bi demeewul nii. Booba bu tuddoon turu yooyu duñ xam lu mu doon, waaye nañ ko misaale ci nit ñoo xam ne nit yi àll lañu dëkk ca Makka, nga xam ne booba li ñuy wax civilisation occidentale bi amul, ñu ñëpp xamuñu ko, nan la ngeen mënoon a misaale yooyu. Teewul buñ ko seetee ci téere xadis yu wér yi, maanaam recueil de tradition yi nga xam ne moom la ulama yi jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu am ay chaîne de garant yu wér ba nga xam ne xadis yu authentique yu wér a wér la yu ñu mën a waat, yooyu yëpp mu ngi ci. Ñu li ñuy wax carburant, maanaam essence bi moom far tax tur bi ko sallallahu alayhi wasallam joxoon moom la ko gaa ñi tudde, mooy l'or noir, ne woon na az-zahabul aswad. Ba xam ne dana feeñ benn ndàmb, ndàmb buñ ko waxee mooy maanaam daal trésor, ndàmb ci wolof, dana feeñ ci suuf, ci réew yi nga xam ne ci lay feeñu, xeet yi daañu ko xëccoo, maanaam daañu ko dal ngir bëgg ko. Loolu moo doon essence bi. Ñun misaale woon woto loo xam ne day yëg ci buntu kër yi borom barke yi, mel ne gëléem di yëg lu gaaw ci tukki la, ku ne xam ne mënu la doon lu dul oto. Ñun misaale woon avion loo xam ne daf mel ne niir woo xam ne ngelaw lu gën a gaaw moo ko màng di ko naaw di ko yóbbu di ko naawal, muy lu ñuy tukkee. Waxoon na lépp ba ci xaalis bi nga ne jamono ni muy bare, gis na ni mu commencé bare, xëy na 40 at ci gannaaw rek mu waxoon million danañ mel dañ naan xaalis boo xam ne bu jafee am la, tey ay milliards la ñuy wax. Buñ ko toppee mboolem loo fi gis ci jamono bi sallallahu alayhi wa sallam misaaloon na ko ba mu leer doomu aadama yi nga xam ne fekke woon nañ ko. Nit nag boo ko dee wax lu mu xamul du ko jàpp, ndax du xam lu mu doon, waaye teewul rek ñi doon dajale xaddis dajale woon nañ xaddis yooyu, ñoom seen bopp ba ñuy dajale xaddis yooyu xamuñu woon loolu lu mu doon, xamuñu woon na mu demee, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xamoon na ko, ndax suñ borom xamal na ko mboolem xeetam wi képp ku ci mucc ëllëg ak ku ci di fexe mu nekk suñ borom xamal na ko ko. Muy secret boo xam ne du ko wax mukk alayhi salaatu wasalaam, waaye lu ama am la. Waxoon na ni nga xam ne doomu aadama yi noonu lañuy mujj xëree ci al madde, maanaam lu ñuy wax matière, matériel, alal ak lu xeetoog moom, dana mujj gumbaal doomu aadama yi ba dootuñu seeta ci ëllëg. Daañ ci toll foo xam ne ku ko amul doo dara, ku ko am rek yaa tekki. Daañ ci dem ba mu yóbbu seen tawxiid, yóbbu seen ngëm, yóbbu seen lépp. Mu ni addunaa ngi gën a jege ak tukkeem, mu ngi gën a jege ak jeexam. Doomu aadama yi di gën a sori Yàlla, di gën a bëgg àdduna, di gën a bañ seen ëllëg. Ñi nga xam ne noonu la nit ñi di njëkkantee njëriñal àdduna, noonu la ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ñu sàgganee yar ak yar, yar sa doom. Ñu naan kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Waxoon na alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne noonu la ko doomu aadama yi sàgganee, te dem nañu ba fi mu ne gis nañ ne ëpp na loxo, te ba mu ko waxee yàgg na. Te dem na sax li tax ñu ne ëpp na loxo moo di ñu l'école yi jàngale moral, muy philosophie, muy sagesse, ni mu gën a baree, kaso yi di gën a fees, bandi yi gën a bari, sàcc yi gën a bari. Sàcc yi dañuy dem ba ca ñañ ko foogewul, ñi nga xam ne ñoom lañ samp ci suuf ñu àtte dëgg, ñu nekk ca ñoom seen bopp, nekk ci dëng te ji gën a rëy te kenn du ca mën dara. Bokk ci daan waxtaane Masih Dajjal, ndax ulama yi am na ci nga xam ne ni ñu ko gisee moo di taasirul xarb, maanaam la civilisation occidentale ak ni mu jógee fa mu nekk ñëw fekk ci jullit ñi, jullit ñi nangu ko ci ñeenti loxo, mu jeexital ci ñoom ba la baaxoon démb ñu gisee ko tey lu bon, lañ leen digaloon ñu gisee ko loo xam ne ku ca nekk da ngaa tardé wala tekki woo dara. Mu di loo xam ne xëy nañu dem ci maanaam tafsil bi, détails yi, ñu xam ne kon l'islam bi ci ni ko nit ñi jëfee, bu doon jëm di waaxu wala muy daw, léegi day soox wala muy raam, te loolu lépp li ko waral mooy lii ma tudd iman moom ju mat ju daanaka lu gën mën a fee gis fenn njub noonu. Ñooñu am seen gànnaay yoo xam ne moom la ñuy note te gëm leen ñu ko, gëm leen nañu seen bopp ba nu gëm leen, xeeb loonu suñu bopp ba nu xeeb suñu bopp. Bu ko defee nag ñu topp ci ñoom, ñu duñu wommat fu leen neex jaarale ñu ko. Jàngoro bi ñu am wàllu nu ko, ñu boole suñu jàngoro bopp. Ñoom dañoo ñor ba xëm, ku nekk xam ne lu ñor bu continuer di ko togg dana seey wala mu xëm, ñun ñoragunu daal di xëm ndax ñoon wàllu xëm. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diin, képp koo xam ne que Yàlla nam na ci moom yiw dana ko déggloo diineem, dana ko xamloo diine, mooy diineem dana ko itteel, te kon dana ko toppatoo, te kon dana ca xam la mu ca war a xam ëllëg mu mucc. Kooku la Yàlla nam ci moom yiw. Waaye ki nga xam ne diineem jaralu ko dara, fekk benn jéego jaralu ko ko, du dem fuñ koy waxee ndax mu xam ca dara wala mu laaj dara wala dara jaaxal na ko, Yàlla na mu ci moom yiw ci maanaam ni sallallahu alayhi wa sallam waxe. Nee na àjjana ka koy jéem a wut du ko yaakaar moo cay dem, safara it dafa faalewul, dafa faalewul Yàlla bind na safara wala bind ko moo cay jëm ëllëg. Nee na man dafay séddale rek, Yàllaay maye. Kon bu ko Yàlla joxee mu indi alquran ci xam-xamu boppam, mu indi ci hadis, jaam ñi seen bopp kenn ku nekk ca kem sa kattan, kem sa itte, kem sa gëm, kem sa ragal Yàlla, la nga ca am di ko jëriñoo. Sallallahu alayhi wa sallam moom ñëpp la jox, waaye Yàllaay séddale. Moo tax mu ne innama ana qaasimun wallahu al-mu'ti. Sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jàngee aaya ji gàtt jooju, fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu. Képp ku jëf lu toll ne pepp bàkket, maanaam bën bënu ko ci wolof, ci lu baax da nga ko gis ëllëg. Képp ku jëf lu toll ne bën bënu ko ci lu bon da nga ko gis. Benn sàmm bu fa nekkoon ne loolu doy na ci sëkk, loolu doy na, daal di jóg dem yonent bi naa suñu borom jéggal na ko diine. Gannaaw mu xam ne rek lu mu jëf dañ ko fay, kama te diinu ci daan doy na. Mu daal ne xas bi xas bi qaala alayhi salaatu wasalaam faqiha rajulu. Abdullah Ibn Abbas nee na afdalul ibadati al fiqhu fi diini, li gën ci jaamu Yàlla mooy dégg diine. Dégg diine nit nan la ko nit ki mën a mooy na ko diine sax mu di ko gëstu rek, bu yàggee mu dal di dégg diine, see boo jàngi see boo bañ a jàngi. Ndax Yàlla moom bépp jàngoro ju mu wàcc ci àdduna wàcce na garab ga. Doomu aadama nag moo war a gëstu seet garab gi ba xam li ko dal lana koy faj mu faj ko. Adduna bi mooy bërëbu liggéeyukaay bi, fële ca àllaaxira mooy bërëb dañuy fayoo. Li nga liggéeyoon fii rek lañ la dencal foofu, bu keroogee fayu doon nga fay def, fii nag liggéey doon nga fiy def. Lépp loo xam ne nee ñu waa ji gañe na la ko ba mu koy def yaa ngi jànloog moom, mu di ko def nga tàyyeel wala seytaane mën la wala muy lu sa xol attanu mu rawe la loola te dootoo ko def mukk. Muy nag teg xasib xasira doomu aadama mënul lu dul jàpp wala mu bàyyi ci sela mënul mukk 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 tay la jëfam la. Doomu aadama jëfama ko tayle, jëfama ko tayle. Bu ëllëgee bu jëf ja baaxee moo koy xob bi, bu bonee moo koy sërxal. Nit moo gën a rëy yéen ci lu Yàlla bind.
Ñaara ko seq, malaaka ak bàyyi. Malaaka amul yenn, ndax ci maanaam nature, maanaam ni ko Yàlla bind daal, mënu la mooy, mënu la mooy, jaamu Yàlla dong la mën. Ay cëram nanguwul mooy, yaram nangu ko, mënu ko. Bàyyi mu itam kenn sant ko dara. Nit nag kon moo nekk ci diggante bi, moo yeno amaana ci diini. Ba tax suñu borom ne tabaraka wa taala: inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan. Amaanatu diini, suñu borom wan na ko asamaan yi juróom-ñaar ñu tiit te foo ne ñun de attanuñu ko te duñ ko jéem. Ñu wan ko suuf si ak montagne yi, ñu daw. Nit ne moom mën na ko, mën na ràngoo diine te dina matal xàqam. Suñu borom teg ci ne doomu aadama moo mën a tooñ boppam te moo réere Yàlla li tax mu nangu maanaam engagement boobu la. Waaye yem la boo xam ne ku ko yenu te matal ko, yaay gën ko ko yenuwul. Mooy ngir li nga xam ne moom la suñu borom defal doomu aadama, mooy bind ko bind boo xam ne mën naa xam Yàlla. Xam Yàlla moo dàq àjjana, moo gën àjjana, mooy meññetum diine ci àddina. Gisal sa diine ba Yàlla xamal la boppam, mooy maarifatullahi azza wa jalla. Lan ci doomu aadama mooy xam Yàlla? Xol. Xol nag mooy lan? Ndax ñun xol ñu ko jàppee mooy suux woowu xam ne mu sarrixoona yi, maanaam anatomie moom la ñuy jàng, ñu muy liggéeyee, ni mu mel, sol ni loxo bu ñëpp am cat lu xaw a lund tuuti jëm ci wetu càmmoñ bi. Ndax loolu mooy xol, mooy xol bi diine di wax, wala loolu fay du xol? Loolu du xol. Ndax man li jiitu loolu mas naa di xalaat ndaan waaw, bu ñu xamoon xolu yéefar dindi xolu jullit, defal jullit bi xolu yéefar bi, defal yéefar bi xolu jullit bi, ndax dana soppi dara ca nañ meloon? Waaye du ci soppi dara, ndax xol bi tax l'islam di wax du xol boobu. Kon ñuy graissé xol yi mën nañ ne xëy na benn kii jógewul foofu. Yooyu sax ba tey yeneen masala yoo xam ne day indi yeneen masala, ndax ki nga xam ne xam-xamu adduna bi àgg na fa léegi ba yu bari ñu mën a def ci doomu aadama, mën a jëfandiku ci yuuram ba luñ ko sant mu def ko te du ko sañ a bañ, mën a jëfandiku ci yuuram ba lim xamoon lépp ñu fàttaloo ko ko, mën a jëfandiku ci yuuram ba mu dëng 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 ba gën a dëng xala, mën a jëfandiku ci yuuram ba day dëkk ci tooñ te du jàpp ne mu ngi tooñ. Ndax ñooñu nan la leen Yàlla di jàppe? Ndax loolu nan dana soppi seen téere yi ñu leen di dundal ëllëg luñ jëf nga xam ne looloo tax ñu jëf ko? Loolu lépp yeneen i masala la yoo xam ne xëy na bu fekkee ne posé nañu ay question wala noonu dafay loo xam ne lu doy waar la de, comme exposé bi mënu koo yóbbaale ndax dafa yaatu, nanu jàll. Li leer moo di xol latifa rabbaniya la boo xam ne maanaam secret bu Yàlla teg ci doomu aadama. Ndax ci xol boobu nu doon wax kon la ko teg wala déedéet? Loolu daf ñuy indil ñu dellu ci ar ruux, waxtaane ruux, ar ruux xayawaani ak an nafs naatiqa. Mën na am nu wax ci, waaye ci exposé bi ñu ma waxoon rek nan romb. Bu ñu xamee ne rek secret Yàlla la boo xam ne moom la ci lislaam fu ñu gisee ñu ne al qalb, maanaam xol rek, loolu lañ ci jublu. Loolu mooy xam Yàlla. Xëy na dañu daan dem ba waxtaan ci xal bu moomu, xal bu nga xam ne mooy xol, mooy secret boobu nga xam ne moom la Yàlla dénk jëmmi doomu aadama. Xam nañ ne ulama yi diggante falasifa yi ak musarrixoona yi yàgg nañoo werante ci fan la ruux nekk ci yaram ak nan la ci nekkee ak lu mu doon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax ci boppam, yahud yi dañ ko daan jéem a kole te ñu ko daan posé boole woon nañ ci ruux, daanu ko waxtaanee tuuti incha Allah. Waaye bari na yoo xam ne ci mbirum ruux ilmul mukaasafati lañ koy xamee te kenn du ko waxtaanee. Sax mooy jaam bi jaamu Yàlla te xolam sell sell ba mel ne seetu janloog seetu bi nga xam ne mooy lawhul mahfuz, nga xam ne ca lay jàngee li mu xam, ca la xame xam-xamu sirru mbootu loolu ñu tudde woon léegi mu di ruux te yahud yi doon ko laaj. Waaye ñu xam ne xol daal mooy ci ñuy waxal, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jublu, moom la ñuy yedd ëllëg, mooy texe, mooy texe bi, mooy jege Yàlla, moo koy sori, moom la ñuy sellal, moom la ñuy tilimal itam.
Nga xam ne leer gi tasaaroo ci cër yi ba nit ki sawar a jaamu Yàlla, ci xol boobu la jóge. Lëndëm di bëbbe ci xol, di bëbbe ci biir doomu aadama bi ba cër yi tàyyal ci jaamu Yàlla, xol bi du nangoo dégg waar, du bëgg lu dul bànnee xam. Lëndëm googu ci xol boobu ñu waxoon ci lay bëbbe, ci lay jógee. Ñaawteef yi muy jëfe itam ak mooy yi cër yi mooy itam ci lay jógee, daanu ci delluwaat insha Allah. Xol mooy li nga xam ne mooy féttéerlu contre Yàlla ci aji texee bi, mooy ki nga xam ne itam mooy bëgg Yàlla wal bëgg ci jëm ca ba toll li ñuy wax ci wala waxtu woo xam ne nit ki ci boppam jàng na meloy ruux boobu te xam ko, mooy xam nan lay gaaw a àggee ci Yàlla. Ci xam-xam boobu la yooyu aju ci lañ ko jàngalee. Yo ruux bi ñu waxee ne ci ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina, xol boobu mooy yëkkatiku ba illi na, mooy daan ko ba ci darkil asfali mina naar itam, mooy tëmb ci leer Yàlla ànd ak malaayika yi ëllëg, naka noonu ci xaari saxiixi te xur ba gën a suufe ci safara moo fay ànd ak seytaane yi itam di jëlaañoo. Ci martaba nasullah fa ansahum anfusahum, fàtte nañu Yàlla ba Yàlla fàttali leen seen bopp ba ñu mucc ci loolu. Kon xam xol boobu, xam lan mooy dëgg dëgg meloom, mooy cosaanal diine, mooy fondement itam yoonu tasawuf bi nga xam ne ci la saalikoon yi di sóobu. Waaw, xam nga ne conférence bi xaaj sa xaajul, xëy na saar bi moo jeex, waaye comme dama bëgg waxtaan ci maanaam li ñu tuddee débat yi, laaj yi, moo tax ñu yemale ko foofu. Waaw, su fekkee ne neex na leen, ñu ngeen amee ay laaj, ñu ngeen laaj, ñu dem ci loolu, xëy na moom it dana gën a jëlee, dana tax dana yëngal yi.
Kon nag mbooloo mi ñu ngi gërëm Sëriñ Sam. Démb biñ nekkee gouvernance day doon na ma wax, day doon na ma wax ne ma wóor na ma ne bu Sëriñ Sam toogee rek mun naa wax ba tisbaar te duñ doyle. Wóor na ñun tam ne fu mu egg rek wax na ne loolu bés buñ fa eggatee rek te ngeen soxla ko rek mën nañ ci waxtaan. Man mi nga xam ne nag suma xam-xam foorul trop, liñ jàpp ci mbir mi mooy rek li ñuy wax liimaan, l'islam ak lisaan, muy gëm, jëfe gëm bi te sellal gëm bi, daane ci xol. Xol boobu nga xam ne dañ ko jàpp rek mooy loolu ñu bind muy def nii rek direct bi di génn, ak ruuxu bi nga xam ne mooy dugal nit ci lu baax, moo koy dugal ci lu bon. Kon nag may ko tënk ne leen conférence bàngoog, wax jàngoog. Ñu ngi gërëm sëriñ bi bu baax ci li mu ñu wax, di gërëm ñi nga xam ne ñoo soobaree conférence bi, di laaj nag ku ci bëgg a laaj nga wax ma, ma bind sa tur pour pratique rek, pour bañ ñu def ko anarchie. Voilà, Cheikh Gaye Seck. Voilà, Cheikh Gaye Seck. Waaw, ngeen rafetlu. Waaw, mu ngeen gàttal nag parce que ci fàtte bu ngeen. Diop. Deuxièmement, Diop, monsieur Mbaye, Serigne Mbaye. Deuxièmement, Serigne Mbaye. Waaw, Thierno Diop. Aliou Lo. Waaw. Ah? Babacar Thiam. Babacar Cissé nag. Mbargu Cissé. Mañang Thiam. Rek ñu tënk ko rek, waaw. Ah? Jibril Sow. Jibril Sow ak kan? Ah? Ousmane Kébé. Ousmane Kébé, Jibi Lo. Jibi Lo. Onzièmement, Jibi Lo. Jibi Lo, Aliou Sarr, deuxièmement, Aliou Sarr. Waaw. Ah? Talla Mboup. Talla Mboup. Waaw. Ah? Ah? Mbaye Mbodj.
Waaw, am na ku moom suñu mbokk jigéen ñi laaj leen dara. Ah waaw, ah Wali Jong, Wali Jong.
Dégg naa daal. Damay toog sama kër di ko xalaat ba suñ Fall naka la nga di mel nii ndax
Bon, buñ commencé nag, waaw. Ah Thierno, wax leen moom. Thierno. Bon, on peut commencer. Mun nañ commencé léegi. Ah waaw, boobu baax na.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi. Am na lu ma dal ci sëriñ bi di def conférence bi. Nit boo ko respecté ba mu ëpp, soo toogee ci kanamam dana am lu wàññi ci sa xel. Te respecté naa ko ba mu ëpp ak mboolem ku mbokkal Yàlla ko def. Dama am nag laaj boo xam ne ci sama diine dañuy jàng fiqh ba noppi ba dégg ba defee dégg nañ ko, di ko defee nu bokkul ak nan ko jàngee. Ma jox la ci benn bi ma ci gën a jàpp. Booy dugg ci julli bu mu mën di doon, muy farata ak sunnaa ci yam, dañu laa digal ni da nga yéene ràññatle julli googu. Kàbbaru armal da nga koy wax, te allahu akbar mooy doy, doo ko mën a wax ci beneen làng arab nga koy wax. Te fii dama gis ñi gën a bari ci ñun dañu koy wax, yéene ji dañ koy wax seen làmmiñ, wax bés bi, wax julli bi, mën nañoo indi sax nitu Yàlla kuñ yaakaar dolli ko ci. Ma doon laaj ndax loolu sunna nangu na ko. Benn bi itam, ñaareelu question bi mooy ndax jullit sañ naa faju ci ay xàmb, maanaam daal am na ay feebar yu nuy dal yoo xam ni léegi du docteur dootuñu ci doy. Mi ngi mel ni am na paralysé, léegi da ngay dem gis famille yoo xam ne ñoom duñ ko nangoo yóbbu lopitaan, dañu lay yóbbu rek ci ay xàmb wala yooyu, mais nanguwuñ ni docteur yi sax danañ ci doy, comme ni mënu fajalee tétanos yi daan yóbbu suñu doom yi bu njëkk. Bu sa jaba soxna ma daan am doom, dañ la naan bala nga ko yëgle na man 3 fan, ndax dooñ bu salte bi daan am, liir yi di dellu ndax tétanos, ñu naan wee ko jàpp ak yooyu. Te léegi wee yooyu xewwi na, ma defe ni li ko xewil war na noo mën a dimbali ba xewil lu mel ni xàmb ak affaire rab. Ñetteel bi, ndax sunna wax na ci watu, ndax dama am benn sërif bu ma doon waxtaanal barki dem, sama xarita, mu ni ma mayel jàmm sa sikkim bi, loolu mooy bul wat di sa sikkim bi. May laaj nag bu fekkee daf cee am lu ñu fixé wala dañ cee werante rek, ku mu neex loola neex def, nga dimbali ma ci ñetti question yooyu. Loo ma ci wax rek ci laay jàpp te dootuma ko laaj keneen. Jërëjëf, gannaaw bu ma la ñaan lee gudd fan te lii nga nu waxal yal nay sunu warsak. Amin.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu leen di nuyu te di leen ziar ci weeru màgg yi di koor gi. Balaa maa jublu nag ci laaj yi may laaj sëriñ Sam Mbaye, dama ko bëggoon gërëm rek ci li mu ñu defal tey jii, ndax bari nañu nekk ci salle bi dañ ko daan dégg rek, waaye tey def naa bi mu defee exposé ba pare xol yi sedd nañu. Sëñ Sam, li ñu lay ñaanal rek mooy Yàlla na Yàlla dolli xam-xam bi, Yàlla na Yàlla dollet laa biir bi, ndax laa biir moo am solo ci xam-xam, ndax am na ñu ko xam te xamlewuñu comme ni nga ko waxee léegi. Kon ñaan yooyu ñu fi def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Laaj yi may laaj nag ñeenti laaj la. Laaj bu njëkk bi débat d'école la, bi ci def dafa jëm ci ay julli. Doo fi teewul, ah dafa jëm ci ay julli. Bi ci def ñaar la yoo xam ni dafa jëm ci alxuraan. Débat d'école bi maanaam dafa doon ay masala yoo xam ni alors dama ni dafa am ay masala yoo xam ni boroom xam-xam yi dañ cee soowoo. Mu bëggoon laaj Sëriñ Sam Lan moo ci taxawaayu sharia, maanaam dogme bi nga xam ne daal su xasee ba tëral musulman waru koo teg it, moom laa ko bëgg a laaj lan mooy taxawaayam ci débat yooyu. Bu njëkk bi mooy dafa am jaamukatu Yàlla yoo xam ne moom la ñuy tuddee mystique yi wala suufi yi. Ñii dañu ni wéetal gi ñuy wéetal seen borom pour yëkkatiku, maanaam li ñuy wax ascension spirituelle. Dama ni mystique yi ak suufi yi dafa am ñaari catégorie yoo xam ni dañoo soowoo. Ñii dañu ni wéetal Yàlla gi ñuy wéetal Yàlla pour mën a yëkkatiku, religion révélée yi dañu nekk limite pour ñoom. Waaw, religion révélée yi, la révélation dafa nekk limite, mënuñu ko weesu. Ñeneen ñi ni nga ko waxee woon léegi, ascension spirituelle daal amul limite, fu ci yitti nit àgg rek mën na faa àgg. Ma lay laaj kon ñaari point de vue yooyu lan la leen sariya attee. Beneen débat d'école bi wax nga ko sànq, net xëy na yaakaar nga ni nit ñi daañu ci laajte, mooy coow loolu nga xam ni borom xam-xam yaa ngi koy soowoo ci diggante li tubaab yi wax décret divin ak responsabilité humaine. Loolu boo ko tasee ci wolof day maanaam dogalu Yàlla ak dogalu nit. Foofoot dafa am ñaari courant yoo xam ni déggoo wuñu ci soowoo. Ñii dañu ni dogal daal benn la, lu am rek Yàlla la. Waaw, buy sàmm nday ni nit kee ko tayet Yàlla la. Ñu ni déedéet, ci biir kay dogal bi dañ ci war a def distinction. Lii daal muy loo xam ne Yàlla la, kenn mënu ci dara, ay facteur la yoo xam ne kenn mënu ko maîtriser. Nit nag ñu ni ah nit ki kat foog responsabilité am dugg ci, parce que intelligence ak réflexion dugg na. Ma lay laajat foofu ñaari courant de pensée yooyu lan la leen dogme islamique attee. Deuxième point bi mooy dafa am lu ma bëggoon laajte rek ci julli yi, ndax julli ku ne xam na ni ci ponk l'islam la bokk, surtout muy julli juróom yi. Ma ràññee ci ni am na ci pratique boo xam ni daal xëy na nit ñi seetlu wuñ ko, waaye mbóot a ngi ci. Ma noonu laaj Sëriñ Sam mbóot moomu daal bu ñu ci mënee yéwén mu leeral ñu ko. Loolu mooy lan? Dafa ci am julli yoo xam ni booy tari Faatiha ak suraat bi koy gunge da nga koy wax ci suuf, muy maanaam julli tisbaar ak julli tàkkusaan. Waaye julli suba ak julli timis ak julli gee dañu koy wax ca kaw. Nit ñi nag d'accord nañ ci noonu ni daal noonu lañu ko wàccee, yii da nga leen di bëral, yii da nga leen di wax ci suuf. Waaye ma doon laaj ba xam am na signification ésotérique bu ci ne bu waral yii daal ñu leen di wax ci suuf, yii ñu leen di wax ci kaw. Te li ci gën am solo mooy am na ci benn waxtu woo xam ni ci bëccëg bi la ne, muy àjjuma, te dañ koy wax ci kaw. Ay muy ay mbir yoo xam ne daal ay xalaat yu ma xalaatoon la, waaye gisuma ci ay réponse, ma ko doon laaj Sëriñ Sam. Ñaari laaj yi ci mujj nag dafa tënku ci Alxuraan. Benn bi aaya la boo xam ni bëgg naa Sëriñ Sam saraal ñu ko, ndax bari na ay nit ñu koy wax te xëy na déggin ba ca war amuñu ko ci. Muy foofu Yàlla wax ci Alxuraan naan laqad xalaqnal insaana fi kabadin. Ñu bari rek sama compagnie nga xam ne seen àlluwa dafa soriwul, dañuy cee yem rek ni Yàlla daal dafa bind doomu aadama ci coonam. Ma xam ni ku ko saraa nag di nga ci gis leneen njariñ loolu coono booba rek. Alors beneen laaj bi may tëjee nag moo xam ni toujours ci Alxuraan la ne, Sëñ Sam junj na ko sànq ci exposé, nee na Alxuraan géej la goo xam ne daal xëy na lu ca Yàlla baaxee doomu aadama rek war na koo sante, waaye amaa di am prétention naan xam nga lépp daal hérésie lay bëgg a ne. Waaye loolu lu tax ma effacé quatrième point bi ma noté woon, dinaa ko laaj. Dafa am ci saari Alxuraan yi ay saar yoo xam ni dañoo ubbeekoo ay araf. Bokk na ci saar yu naan alif lam mim wala Yaasin wala hamim ak yeneen ak yeneen yoo xam daal dañu ubbeekoo ay araf. Te yii commentateur nee nañu araf yooyu daal secret Yàlla la, nañ ko bàyyi noonu, Yàlla xam la mu ca dëxëñ. Waaye am na beneen catégorie boroom xam-xam yu ni am na science bu ñuy wax Ilmul uruf, defe naa bu sama prononciation jege ndax du ma arabisant. Am na benn xam-xam bu ñuy wax ilmul uruf, nee nañu daal ñoom ku ko topp daal war ngaa mën a xam secret yooyu dëxëñu ci alif lam mim wala Yaasin wala yu mel ni moom. Ma doon laaj Sëriñ Saamat bu ko jot gi manee matee mu leeral ñu ci gàttal daal loolu laa amoon lu may laaj, di gërëm mbooloo mi ak conférence bi.
Bon, mbooloo bi foog naa daal il faut ma jox parole Serigne Sam mu xaw a tontu parce que yaat na affaire am lii rek moo ko yàq. Day ñëw nëbbu ci biir mbooloo mi wante xam naa ne question yi xaw a doy waar la. Alors kon nag sëriñ bi Cheikh Gaye Seck dafay laajte woon ci affaire yi julli ne il faut nga yéene def kàbbar dugg ci, comme que dañ koy wax ci arab, am na ñu nga xam ne daal dañ koy wax ci olof, am nañu ci boole sax di ci tudd turi nit, ndax loolu daal amul problème. Xaju bi muy laajte ndax l'islam may nañu daal ñuy dem di xaju ci affaire yi. Laaj ma tam dégg nga léegi wax. Kon nag ma jox la
Asalaamaaleykum. Laaj bu njëkk bi, julli ku nekk xam na ne ñeenti ngir ñoom ñooy ñu gën a siiw ci ahlu sunnati, ngirum imam Abu Hanifa, imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad ibn Hanbal. Daje nañ ci ne allahu akbar dara du dal du doy lu dul moom, laa yajzi xayru hadihi kalimati. Allahu akbar dong mooy doy. Boo ne allahu azam masalan, mun loo fab ñeneen ñaari baat ñoo xam ne day tekki li allahu akbar tekki, moo xam baat ya arab la wala wolof la wala tubaab la wala anglais wala beneen bu mu doon, mënuloo ko. Allahu akbar rek nga mën a wax. Te yéene ji nga yéene itam da ngay yéene julli gu ñu ràññeel. Julli gu ñu ràññeel bu fekkee ne yéene nga ne julli gii ma jublu muy tisbaar, tisbaar a jot tey, soxlawul ngay tudd bis bi, soxlawul ngay tudd waxtu ta tisbaar la, ndax xam nañ ne li ngay fas yéene julli moom tisbaaru tey jii la rek, kooku moom leer na. Ñi koy tudd di ko wax ci seen lamiñ itam ñàkk a xam la, waaye da nga koy fas ci sa xol, ndax dafa yéene ji dafa war a tàbbi ci diggante alif bi nga xam ne mooy allahu ci la tàmbalee ak ar ji nga xam ne ci la akbar yam. Foofu yéene ji dañ na charte wa chartuha muqaaranatuha li takbiiri. Charte yéene mooy mu lëkkoog allahu akbar ji ngay wax. Benn baat du doy lu dul allahu akbar, te allahu akbar boo koy wax waruloo cee boole leneen, doo tudd barke diw, doo tudd dara. Li nga xam ne mooy shariat te mooy sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga yéene julli gi ñu ràññeel. Ràññee gi nag bu fekkee ne ñàkk ngaa xam, nga ne tey jii dimanche la, julli tisbaar, nga wax ci yooyu yëpp dana gudd, mën na bañ a lëkkoo, kon allahu akbar gi mën na sotti te doo wax yooyu yëpp, wala nga wax ko ba noppi soog a tàmbali allahu akbar gi, te kon charte ba matul. Te charte ak farata dañoo wuute. Charte mooy loo xam ne bu ñàkkee rek jëf ji ñàkk, bu yàqoo rek jëf ji yàqu. Ni nga xamee ne julli mënuloo julli te laabuloo sa béréb, li nga sol ak sa jëmm, maanaam amee njàpp, mënuloo julli te jubluwoo penku, yooyu nga xam ne ak charte yépp suturaaloo sa awra, loolu lépp wuute nag farata yi. Farata yi bu yàqoo mën nga koy jàng ba mu baaxaat, waaye charte moom fu mu ñàkkee loola yàqu na. Te charte yi takbiratul ihram, maanaam kabaru armal, mooy na lëkkoo, na yéene ji lëkkoog moom. Benn li tax nag benn baat du doy lu dul allahu akbar, suñu borom dafa bari secret, roof na ci baatu allahu bi ak akbar secret boo xam ne amul ci beneen baat ci taxawaay boobu ak lamiñ boo ko mën a waxee. Li tax sax ñu naan nga naan allahu azam, maanaam nga di ko wax toujours ci arab te muy même maanaam yi, li tax sax ñenn xalaatoon ne war na doy te doyul, bañ demee ba xam ne doyul, xam nañ ne doyul, waaye rawatina nga bëgg koo wax ci beneen lamiñ. Ñi ci ñeneen ñi nga xam ne ci jamono yi passé ay at doon nañ fi bëgg a dugal ci bopp nit ñi naan Alxuraan dañ ko war a traduire ci lamiñ yi ñu xam, bu ko defee bu ñuy julli xam li ñuy wax, dañoo réere l'islam. Li leen yóbbaale moo di yeneen diine yoo xam ne bokkul ak diine l'islam, ndax seeni téere dafa wuuteeg Alxuraan. Alxuraan nit ñi dañoo war a bañ a jaawale texte révélé ak texte inspiré. Alxuraan lu texte révélé la. Révélé mooy loo xam ne malaaka mi daf koy jële ci Yàlla indi ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn xaraf yàquwu ci, soppikuwu ci, muy na ko Yàlla waxe woon ci làmmiñu arab noonu la dikkee ci Muhammad, yokku ci xaraf wàññiwu ci xaraf, yokku ci kàdd wàññiwu ci kàdd.
Inspiration nag mooy yeneen yonent yi nga xam ne moom téere yi ñu indi woon, maanaam bi, maanaam message bi moom la Yàlla di sol seen xol, ñoom ñu waxal ko seen bopp ak seen lamiñ wa ñu nam. Loolu mën nañ koo traduire ci beneen langue bu mu doon, waaye alquran moom léppam tawqiif yi la, ni ñu ko fekk rek lam koy bàyyi, dara mënu cee yokk, dara mënu cee wàññi ko. Leer daf cee nekk boo xam ne mënuloo, boo ko traduire rek sori na la mu doonoon, mënatu laa xamal dara ci la doon alquran. Li nga xam ne moom la ci Yàlla def ci làmmiñu arab bi la ko def. Li tax arab boo xam ne bii da nga dégg ñuy jàng alxuraan ba yonent bi soog a ñëw, boo ko déggee rek dootoo ànd ak sa sago. Bu fekkee ne da ngaa bañ Muhammad ba ngay dem, am na lu ne ci sa xol, waaye jaaxle nga, jommi nga, waaru nga, nee nga lii ak njabar la, xam nga ne am na lu la dugg. Ñuy jëm itam dañ koy dégg rek dal di wëlbatiku tuub daanu nangu lu mu doon, ndax dafa nuroo la wax yi nga xam ne moom lañ bindee fi wax. Tubaab yi sax boo seetee livre histoire cinquième boobu ci la Kiser boo ànd ci ñi ko doon taalif, dem nañ ba ne li mu gën a jaaxal, li nga xam ne ba léegi amagul explication bu doy bu mën a sedd xol, moo di alxuraan ci jamono yi muy wàcc fi langue arabe toll woon ci perfection, digganteem ci ñi nga xam ne ñoo gën a mën arabe ak perfection ba arab ba alxuraan àgg, seen diggante maraaxil yu dul jeex, maanaam ay muur yu dul jeex la, maanaam ay daraja yu kenn mënu la mu ne loolu ba léegi kenn mënu ko expliquer. Ni ñu ko expliquer yomb na, moo di ca Yàlla la jóge, Yàlla waxam niroowul ak waxu doomu aadama. Te itam leneen, langue yi seen bopp sax bokkuñu. Am na langue sacrée ak langue liturgique ak langue profane. Arabe langue sacrée la ci wetu hébreu ak syriaque. Langue liturgique àggul ci daraja yi langue sacrée, waaye mën nañ cee masalan ci yeneen loo xam ne diine ju dul l'islam mën nañoo jullee, maanaam li ngay jullee ci langue boobu ca la ngay wax bu dul alxuraan, ndax alxuraan waxoon naa leen ne kenn waru ko traduire. Masalan messe, mën nañoo def messe ci grec, mën nañ ko def ci latin, mën nañ ko def ci syriaque, mën nañ ko def ko ci hébreu, mën nañ ko def ci français, mën nañ ko def ci anglais, ndax langue profane lañu. Yéen nag langue liturgique lañu. Ñetti catégorie yooyu moom la ñu classé langue yi. Ban moo doon ñaareel? Waaw, toujours nag question ñaareel bi bu délicate, question bu xóot boo xam ne itam laaj na waxtaan bu gudd a gudd. Xam lan la doon, luñ ko mën a déggee xërëm. Xërëm ku nekk xam na ne moom lu lislaam tere la. Lan la ñu fas bay dem ci xàmb bi affaire rab, ndax rab am na wala amul? Mën nañ ne am na, ndax gis nañ xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na jinne ñetti xeet la. Xeet woo xam ne dañoo mel ne yeneen ci suuf yi, moo di yu mel ne jiit yi, jaan yi, wund yi, yooyu jinne Yàlla dana bind jinne mu amee melo yooyu di dox nga jam dajeeg moom te doo ko xam, fekk jinne la, bokku ci yooyu la. Wund ci gën a bari la nag, maanaam muus moo ci gën a bari lu mu ko doon. Ñaareel bi mu ne ngelaw lay doon. Ngelaw mooy li wala fi wax rab dana dugg nit di ko ayibal. Ñetteel bi mu ne ñi ngi mel ne doomu aadama yi, jëf war na leen, ñoom la suñu borom toog di jëf, bu ëllëgee ñoom la ñuy laaj, maanaam daañu tontu seen jëf yu baax, seen jëf yu bon daañu ko peese, ñooy dem àjjana, ñooy dem safara. Ñooñu la suñu borom di wax ne la am la am na jahannama mina jinnati wan naasi ajma'iin, jinne yooyu ñoo tax ñu wax. Léegi nag xam mbiru cat, gisoon nañ ne ci jamonoy sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne Yàlla daf ko bind bind bu rafet bu jekk, mel ne Sidna Alioune, yaramam itam rafet ba mu doy waar. Muy sangu, benn waaye daal di koy gis, daal di koy gémmiñ, maanaam catu. Ba mu jógee fa mu doon sangoo rek, loos bi mënatu la banku, mënatu la gestu, cër yi téye bu feebar. Sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne xam-xamu nubuwa moom dafa yaatu. Mu daal di woo ñoo fa nekkoon ne ku ngeen yaakaar, ku seen xel dem, ñu ne ko diw, ñu tudd kooka. Mu daal di ñëw, sallallahu alayhi wa sallam raxas loo ko ay peti yaramam, ñu sotti ko ci waa ji, mu daal di jóg ni caraw mel ne dara jotu ko. Mën nañ ko tudde xeram wala mënuñu ko tudde xeram? Du xeram. Lu tax du xeram? Sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Sallallahu alayhi wa sallam bépp moom ak beneen yonant bu mu doon fu mu jaar rek mooy yoon wi, ndax mu'jiza li mu tekki mooy signature Yàlla. Jaam bi lépp lu mu wax ci man la jóge, lu mu def ci man la jóge, sama ndigal. Ba nga xam ne bu defoon ak mooy Yàlla sax, mooy Yàlla googee di topp Yàlla. Loolu moo tax amaana nit ki bu wootalee rab ba rab wuyu ko, génn na ci sharia. Bu jëfandikoo loo xam ne sharia dàq na ko noonu yëpp, sharia waxul loolu, loolu kon mën nañ ko tuddee xërëm. Waaye ci bari aju na ci xelum nit ki bi mu koy jëfee, ndax gàllaaj yi nga xam ne sax turu Yàlla la, nit ki mën na ko jëfandikoo te bokkaale na ca. Te xam nañ ne wahabiyoon yi xaraamal nañu ñoom takk gàllaaj, ndax nee ñu bokkaale la, njuumte la lu màgg a màgg a màgg. Ndax musluwaay awus bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq ba mu jeex ci yonente bi salaam lañ ko sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee. Te yonente bi daf daan maanaam li ñuy wax mocc, waaye ay alquran wala tur Yàlla la ko daan defee, wala awus bi kalimaati llaahi taammaati boobu ba mu jeex.
Nit ki nag waxtu wu tawee ba tooy mu fab gerteem wala dugubam wala ñebe di ko ji, bu suulee taw ba mu ci suuf, bu gëmee ne taw bii maanaam tooyaayu ndox mi ak tàngoor wi doom bi nekk ci biir ak ngelaw li koy upp rek moo ko saxal te leneen néew fi, bokkaale na. Bu gëmee ne Yàllaay saxal, Yàlla ay aada rek la am yu mu jëflanteeg jaam ñi ci kaw suuf ngir bëgg mën a taxawal sharia, waaye dara ajuwul ci dara. Lii dëgg tey dëgg tey dëgg tey tawxiid mooy dara ajuwul ci dara, dara waralul dara. Waaye nag dafa am aada yoo xam ne ku def nii Yàlla def nii, ndax bu ëllëgee ñu mën a layoog yow mën laa yey. Bu fekkee ne loolu xam nga ko, wala sa xel demul ci ne lii rek bëgg a weddi ne geneen kàttanu Yàlla wala beneen secret amu fi, loolu boo ko bëggee weddi rek jaamu nga xërëm, mooy xërëm. Lépp looy def nag te jiital kàttanu Yàlla te sellal ko jaarale ko ci yoon, yoon nangu na loolu. Noonu rek laa leen ci mën a tontu. Donc bu ñu weetoon maax la yeneen ak yeneen ak yeneen.
Bon, léegi nag ñu dem ci Yatma Diop, sunu mbokk administrateur civil bi.